Maanaam daal moom Hakimi yàgg na di dem Mbadakhoune, jabar ji xam ko di ko baal, c'est-à-dire di nëpp nëppal. Mais pour cette fois-ci moom amul wax wala waxtaan, sëy bi dafay tas. Bi ñu xëyee bëgg a tas, après ndaw si daal di laaj Achraf Hakimi xaalisam, mu xaaj ko ci digg bi, moom mu jël part, mu jël part. Mais nag bi ñu seetloo ba càmbar, li ñu gis mooy Achraf Hakimi dafa jël xaalisam dugal ko ci compte yaayam. Mais est-ce que lii exactement lu wër la woon? Mu nekk dëgg, Achraf Hakimi jël xaalis bi dugal ko ci compte yaayam. Ñu xëy xëy ñu ne yaay ji fanaani na yowmal xiyam. Ci vidéo bi damay ñëw ci coow li am entre Achraf Hakimi ak jabar ja. Pour nga comprendre problème bi, lu simple la. Jabar ji dafa xëy na ko: "Nijaay, may ma sama baat." Comme que góor nag dafay am fulla tabar, mu ne ko: "Yaa ko teree neex." Li waral coow li nag nekkul loolu. Jabar ji def na ko: "Lépp loo am ci xaalis dañ koy xaaj ci digg bi, nga jël part, ma jël part." Mon frère, tey ngay comprendre li waral Youssou Ndour doon wax naan góor dafay gaaw mbaa muy luxus. Ñu wax ne moom Achraf Hakimi dafa jël li ëpp ci alal ji dugal ko ci compte yaayam, ci jamono ji nga xamante ne jabar ji nee na ko: "Sa part ak sama part." Part yooyu noonu yëpp moom Achraf nee na ko yem ci compte yaayam, daal di ko fay nëbb. Ci vidéo bi dinaa ñëw ci ay révélation yoo xamante ne yu xaw a garaaw la. Est-ce que vraiment mbir mi niñ ko waxee noonu la amee, muy Hakimi dafa jël alal ji na ko yem ci compte yaayam, ak accusation yi nga xamante ne moom lañ doon teg ci kawam? Tey ci vidéo bi duñu bàyyi benn détail, dinañ ñëw petit à petit pour nga comprendre exactement naka la situation bi demee woon. Ci bésub le 8 décembre ci atum 2023, Achraf Hakimi dafa dem jàkkaarloo ak àttekat yi. Li ko fa yóbbu woon mooy dafa am ndaw su jigéen soo xamante ne dafa wax ne Achraf Hakimi daf ko violé. Ndaw su jigéen si wax ne événement yi mi ngi amoon ci weeru mars ci atum 2023. Mais pour nga gën a comprendre nan la contexte bi demee, faaw ñu arrière un peu ci temps bi. Ci bésub le 8 décembre boobu noonu, ci fajar gi, Paris Saint-Germain dafa waroon a jouer match Ligue des Champions. Mais nag ci jamono jooju dañoo xëy annoncé que ne Achraf Hakimi du bokk ci équipe bi, c'est-à-dire ci ñi nga xamante ne dañuy entraîner pour jouer ci match bi. Li ko waral nag, sabab yi am na ci yoo xamante ne personnel la, am ci yeneen yoo xamante ne ay question judiciaire la. Ma gën ko wolofal, am na ci yoo xamante ne dafa dox ci diggante Hakimi ak Paris Saint-Germain, am ci yeneen yoo xamante ne nag dafa jëm ci wàllum yoon. Mais bu fekkee ne jël naa ci information yi tukkee ci CNews, wax nañ ne Achraf Hakimi mi nga xamee ndaw si ci réseaux sociaux yi ci weeru janvier ci atum 2023. Mi ngi ko xamee ci Instagram. Mais nag bi nga xamante ne yegsi nañ ci weeru mars, ci la wax ne ci jour bi nga xamante ne PSG, Paris Saint-Germain, wax na Achraf mu des këram. Achraf aussi, comme que quand le chat n'est pas là, les souris dansent, moom aussi mu yónnee ndaw si benn ndaamaar pour mu ñëw daal di koy fekk si. Ba tey ndaw si mu am ci lu toll ci 24 at, muy 24 ans, muy nettali, wax na ne bi nga xamante ne yegsi na ci kër gi, Achraf Hakimi dafa commencé di ko fóon. Ginnaaw loolu aussi ñoom ñaar ànd nañ di dem di dem ba weesu Mbadakhoune. Bi ndaw si waxee lii nag, lan moo nekkoon réaction Achraf Hakimi? Fii nag jàppal benn étape, muy ci jamono ji nga xamante ne ndaw si mi ngi accusé ne Achraf Hakimi yóbbu na ko ba ginnaaw Mbadakhoune ci loo xamante ne moom accepté wu ko. Ci moment boobu noonu dafa fekk Achraf Hakimi mu nekk en mariage, maanaam fekk na muy sëy. Mais nag jàppal li seulement, parce que bu ñu gënee avancé ci dossier yi, am na ci ay complications yu bari yoo xamante ne xaw na jaxasoo. Bi lii amee, moom Achraf Hakimi li mu wax mooy ndaw si li mu wax yépp ay tappale la. Yemul ci loolu aussi, bu fekkee ne jël nañ ci avocat Hakimi muy maître Colin, li mu wax mooy dossier bi dafa soxla pour étudier ko pour gën a comprendre. Rax ci loolu aussi, lii dafay nekk ay tentatives yoo xamante ne dañ koy def pour salteel carrière am. En même temps aussi, Paris Saint-Germain bokk na ci ñi nga xamante ne dañoo taxaw pour jàppale Achraf Hakimi. Ci jamono ji nag bi nga xamante ne jabar ji yëg na ko ci moment bii, moom jarul ma la koy nettali Kër gi dina tàng jër, situation bi dina tàng. Jabar ji muy wuyoo ci turu Xibal Abouk wala Xiba Abouk mu gën a leer, daa di demandé ne na ko Achraf Hakimi daa di may baatam. Effectivement, dig ma ne ndaw si lu muy gaawantu na xaar ba xam lii ñu koy tuumaal am na wala amut. Dañ ko wax nii rek, accusation la yoo xamante ne preuve yi ñëwagul pour ñu xam ba xam Hakimi moo def wala deful. Mais nag bokk na ci déclaration yi nga xamante ne ndaw si wax na ko, nee na lii ce n'est pas du tout la première fois Hakimi di ko def. Maanaam daal moom Hakimi yàgg na di dem mbadaxun, jabar ji xam ko di ko baal, c'est-à-dire di nëpp nëppal. Mais pour cette fois-ci moom amul wax wala waxtaan, sëy bi dafay tas. Pour nga gën a comprendre contexte bi nag, nañu concentré wu un peu ci Hiba Abouk mi nga xamante ne moo nekkoon jabaru Hakimi. Moom Hiba Abouk dafa nekk benn star de cinéma, rax ci doolu aussi mu nekk ab animatrice ci télé yi nga xamante ne moo nekk ci réewu Espagne. Ginnaaw loolu aussi, ci jamono ji nga xamante ne bëgg na dugg ci yu mel noonu, papaam daf ko doon tere pour question de religion musulmane, c'est-à-dire yow doomu jullit nga, en tant que jigéen waroo solo nii, waroo mel nii, comme yi nga xamante ne moom la ñuy wax en tant que ni doomu jullit wala comporté woo. Mi ngi juddu ci bésub le 30 octobre ci atum 1986. Bu dee papaam libyen la, bu dee yaayam tunisienne. Mu nekkoon ay émigré yoo xamante ni ñi ngi bàyyeekoo ci Maghrib. Papaam ak yaayam ñi ngi am ci lu toll ci ñeenteelu doom, waaye moom moo ci nekkoon ci gënoon a tuuti, maanaam caat ba. Expliqué naa la ko sànq, muy ci jamono ji nga xamante ne am na benn rêve pour nekk actrice. Papaam dafa taxaw ne du ci dal, yaay ji aussi taxaw ne loolu du ci dal parce que doomu jullit nga. Ni nga xamante ne noonu la ñuy gis espagnol yi di ko comporté woo ci film yi, en tant que doomu jullit waroo mel noonu. Mais nag dafa mujj rebellé woo contre sa famille ngir suivre passion bi nga xamante ne moom moo nekk ci moom. Ginnaaw loolu aussi jànge na ci Université autonome de Madrid ba am diplôme en interprétation textuelle. Bu fekkee activité ci wàllu cinéma, mi ngi ko commencé ci atum 2008 ci benn série bu doon wuyoo ci turu El Syndrome de Celis. Mais ginnaaw loolu dafa mujj arrêté yooyu noonu activité pour continuer encore fois dem jàngaat, amaat yeneen diplôme yu gën a kawe. Bi nga xamante ne dellu si waat na aussi, joué waat na ci yeneen série, am ci yoo xamante ne ci quelques épisodes seulement la ciy joué, am ci yeneen yoo xamante ne mooy gën a am solo. Ginnaaw loolu aussi, ci atum 2016 ci la décidé pour ñëw ci réew mi nga xamante ne moo di France pour peut-être gën a yokk popularité am, xoolaat aussi yeneen frontières yi nga xamante ne mooy gën a sori. Bi mu ñëwee France nag, participer na ci série yu bare bare bari ak aussi ay film. Mais nag ci moment boobu noonu fekkoon na Achraf Hakimi nekk joueur ci Paris Saint-Germain. Comme que moom Achraf Hakimi nag daanaka mën naa ne ab naar la, ndaw si aussi ku ko teree doon naar ci réew mi amu fi, parce que doomu libyen ak doomu tunisien daanaka foofu noonu affaire yi jaxasoo. Bi loolu amee ba tey dégg ko ma tudd fi nii mariage, nii jàkk, nii église, dinaa ci ñëw ci kanam ba tey. Bi loolu amee ci atum 2020 ñu am benn doom. Bi yegsee aussi ba ci atum 2022 ñu amaat beneen doom. Ci moment boobu yëpp nag ñi ngi garder lépp ci di ko dund, c'est-à-dire amour bi ñi ngi koy consommer silencieusement, maanaam daal publication ci réseaux sociaux yi, donte ne daan nañ ko def nag, mais nekkutoon yoo xamante ne dafay bari ba xumb. Maintenant nag, comme nga comprendre nga tuuti ci ndaw si, mën nañoo ñëw ci problème bi. Ci bésub le 13 avril ci atum 2023, benn compte ivoirien Twitter muy wuyoo ci tur First Mac dafa def benn publication. Lim ci wax mooy: Achraf Hakimi, défenseur du PSG et international marocain, en instance de divorce avec son ex-femme Hiba Abouk, aurait mis toute sa fortune sous le nom de sa mère il y a longtemps, ce qui empêcherait son ex-femme d'avoir la moitié de ses biens et sa fortune. Maanaam défenseur international Achraf Hakimi moom ak ndaw si dañoo jëm ci wàllum tas. Bi ñu xëyee bëgg a tas, après ndaw si daal di laaj Achraf Hakimi xaalisam, mu xaaj ko ci digg bi, moom mu jël part, mu jël part. Mais nag bi ñu seetloo ba càmbar, li ñu gis mooy Achraf Hakimi dafa jël xaalisam dugal ko ci compte yaayam. Mais est-ce que lii exactement lu wër la woon? Pour nga comprendre ba xam lu wër la woon wala lu wërut, mooy information bi waxuma ne dafa jóge ci journal espagnol boo xamante ne peut-être mën na concerner ndaw si, wala mu jóge ci journal français boo xamante ne dafa concerner Hakimi, mais ivoirien laa la wax.
Te bi nga xamante ne ñi ngi partagé bi information muy jàll ci réseaux sociaux yi, amul benn preuve boo xamante ne teg nañ ko ci table bi, lu dul lii dafa jóge ci benn tweet boo xamante ne ab Ivoirien la muy wuyoo ci turu First Mag. Beneen bi ci topp aussi mooy: est-ce que Achraf Hakimi ak ndaw si dañoo marié officiellement? Bu fekkee ne jël na ci Claude Dumont Begui, mu nekk benn avocat international et de droit de la famille, bokk na ci affirmation yi nga xamante ni expliqué na ko. Li mu wax mooy ñaari possibilité yi moo ci mën a am. Muy bu fekkee ne li ñuy wax dëgg la, c'est-à-dire Achraf Hakimi dafa jël xaalisam dugal ko ci compte yaayam, loolu li muy tekki mooy Achraf Hakimi nekkul nit ku loyal, c'est-à-dire nekkul nit koo xamante ni ko jub la, parce que bu fekkoon ko jub dëgg-dëgg la, jarul ngay jël sa xaalis di ko yóbbu sa compte yaay. Donte loolu aussi ñun góor ñi am nañ ci point d'interrogation. Bu fekkee ñëw naa ci beneen hypothèse bi, mooy bu fekkee ne li ñuy wax amul, dafay nekk benn diffamation, maanaam kàddu goo xamante ne gu warul la ñu siiwal ko ci penc mi. Moom avocat bi mu wax ne bu nekkoon ne moom la affaire bi concerné, mu nekk diffamation, dafay def benn corps porte plainte. Fii nag mën naa wax ni ci la doute yi di commencer, parce que bu fekkee ne jël nañ ci Iba Abouk, bokk na ci li mu wax mooy moom ak Achraf Hakimi ñi ngi marié avant 2020, c'est-à-dire laataan doom ji di juddu. Kon mën nañoo wax ne doom ji ci yoon la juddoo. Mais loolu nekkul sujet bi. Question bi mooy ci ban xeetu régime la ñu marié woo? Est-ce que dañoo marié wu ci régime boo xamante ne bu sëy bi tasee dañuy xaaj alalu ku góor ki, jox jigéen gi benn wàll, góor gi mu jël benn wàll, wala dañoo séparer seen ay alal, c'est-à-dire nañu sëy waaye alal ji bokkul ci sëy bi, bu tas amee aussi ku nekk day garder li mu am? Léegi nañu supposer, maanaam nañu supposer que ni moom Achraf Hakimi sëy bi daf koo def ci suuf, maanaam sëy bi daf koo def takk jàkk rek, mais demul tribunal pour sëy, pour signer ba xam alal ji dañ koy boole wala dañ koy séparer. Léegi bu fekkee ne dem nañ ci loi yi nga xamante ne moo nekk ci réewum Espagne wala loi yi nekk ci réewu France, li nga xamante ne moom lañ wax mooy bu fekkee ne par exemple mbir yi dañ koo def en secret, doom judd ci, ñu dem ba ci yàgg, daanaka mën naa ne ñu bëgg a tàggalikoo. Dans ce cas là, li nga xamante ne moom la tribunal bi di xaatim mooy communauté des biens, maanaam alal ji yëpp dañ koy jël dajale ko, ay téeméeri kër ak téeméeri oto yëpp la ñuy dajale ba yëpp dajaloo, ñu xaaj ko ci digg bi, jox ndaw si xaaj, Achraf ñu jox ko xaaj. Fi may montage, mais bu fekkee ne par exemple amul benn contrat de mariage, fii wax naa par exemple bu fekkee ne ñoom ñaar demuñu ñu def séparation des biens, mais aussi mën nañoo def contrat de mariage. Li muy tekki mooy dañuy def benn contrat, dañuy marier, charte yi la ñuy teg, charte yi la ñuy teg, charte yi la ñuy teg. Bu fekkee nag boobu contrat de mariage amul, ñu xëy xëy séparation am seen ñaari diggante, am na ay doom yoo xamante ne moo ci juddu foofu noonu, ni nga xamante ne noonu la tribunal bi di àttee mooy communauté des biens. Alal ji dañ koy xaaj, jël benn partie jox Achraf Hakimi, beneen partie ñu jël ko jox ko ndaw si. Kon fii mën naa wax ne li gën a arrangé Achraf Hakimi mooy dès le début mu dem def contrat de mariage, donte ne aussi def na takku jàkka, mu nekk loo xamante ne dafay nekk sécurité en cas bu fekkee ne par exemple situation bi dafa jékki-jékki dégénéré wu. Kon fii mën naa wax ne Achraf Hakimi li ko doon arrangé mooy mariage bi mu def ko mariage boo xamante ni bu siiw lay doon, dem ci tribunal bi daal di signer, wax ne damay def séparation des biens. Bu séparation xëyee am aussi, suba da ngay téye sa alal, ma téye sama alal. Kon dans ce cas là foofu noonu mën naa wax ne jarul Achraf Hakimi di dem ci yaayam naan ko naa jël xaalis bi di ko def sa compte, na dem directement tribunal. Deux choix la: soit mën nga choisir xaalis bi ñu def ko benn choix, wala nga choisir ñu séparer ko. Je pense que ne lii moo nekk loo xamante ni mooy gën a simple. Bu yàggul aussi moom ndaw si génn na, daanaka mun naa ne ba wax ak ay taskatu xibaar, mais nag bu fekkee loo xamante ne dafa jëm ci wàllu vie privée am, mën naa ne nekkul loo xamante ne daf ko partagé, parce que wax na ne j'ai eu besoin de temps pour digérer ce choc, maanaam dafa soxla temps pour digérer situation bu tendre bi nga xamante ne moom lay dundee. Sur certaines questions ou sujets sensibles, le silence peut être favorable. Am na ci yenn question ak sujet yoo xamante ne daanaka noppi ci boppam moo koy faj, waaye du nekk ne da ngay génn di coow Coow lu bari. Mu nekk aussi benn question boo xamante ne mën naa ne benn procédure judiciaire la, donte ne aussi am na ci ay fake news yu bari yoo xamante ne génn na fi. Mais nag le fait que ñu ne moom Achraf Hakimi dafa jël li ëpp ci alal ji dugal ko ci compte yaayam, amul benn papier boo xamante ne mooy wëral yooyu noonu kàddu. Léegi nañu imaginer mu nekk dëgg, Achraf Hakimi jël xaalis bi dugal ko ci compte yaayam, ñu xëy xëy ñu ne yaay ji fanaani na yowmal xiyam. Achraf Hakimi am 4 wala 5 frères. Léegi kon bu fekkee ne par exemple 10 millions la am, bu fekkee moom ndaw si dañuy def 10 millions divisé par 2, moom mu jël 5 millions, ndaw si jël 5 millions. Léegi nañ imaginer mu def ko ci compte yaayam, yaay ji xëy xëy fanaan yowmal xiyam. Léegi dañuy jël 10 millions yi noonu, 10 millions yi divisé ko par 4 wala ñu divisé ko par 5, frère mi jël, moom mu jël. Bu fekkee ne dafa am ay frères yoo xamante ne dañoo xaw a saay-saay nag, nan la mbir mi di demee? Fii nag defuma ay vérification ba xam Hakimi am na frère wala dafa nekk fils unique, mais dama joxe peut-être benn supposition boo xamante ni ñu bari dañuy xalaat peut-être jël sa xaalis dugal ko aussi sa compte yaay. Li gën a leer mooy nga ànd ak sa soxna dem ci tribunal bi: "Bonjour monsieur le juge." Mu ne la "Bonjour." Nga ne ko: "Kii sama soxna la, man millionnaire la, dama bëgg def séparation des biens, maanaam bu ñu xëyee xëy tas alal ji, moom li mu am da koy jël, man li mu am dama koy jël. Du tee nag doom yi ma am, man maa leen war di dundal, am na ci leneen loo xam ne dama ko war a jox, waaye nag du tax ñu jël sama xaalis yépp di ko ko jox." Je pense que ne lii plus ou moins moo xaw a simple. Bu fekkee ne nag ci kaw viol bi nekk na question boo xamante ni mi ngi ci juge bi ñu koy lijjanti, bu fekkee lu jëm ci jabar ji aussi mi ngi ci juge bi ñu koy lijjanti. Mu nekkoon benn sujet boo xamante ne dama leen ko proposé woon. Ci sujet Kanye West bi aussi, je ne sais pas, gars yi waxuñ ma ci lu leer. Ci sujet Tupac bi, dëgg-dëgg kan moo rey Tupac? Ci jamono ji sax am na ñu bari, am na rumeur yu génn ñuy wax ne P Diddy setul ci deewu Tupac, c'est-à-dire est-ce que P Diddy moo commandité pour ñu rey Tupac wala déet? Ay question la yoo xamante ni ñu ngi koy posé. Je ne sais pas ba xam c'est intéressant ma def ci vidéo wala sax rumeur yi nga xamante ne moo doon jóg ci fan yi ci Neymar, ñu wax ne Neymar dañ koo bett ak ndaw su jigéen, am na ci yu ci jógoon daal. Donc ma jox la dig daje ci semaine bi incha Allah ci beneen sujet boo xamante ne dañuy ñëw pour traiter ko ensemble. Maa ngi xaar say avis aussi. Merci beaucoup à toi, à la prochaine.